Auzu billahi mina sheytaan rajim. Asalaamualeykum. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu suñu naataango yi ak kilifa yi ngi ñu xam ne moom la ñu àndal ak suñu honorable député yi, di nuyu yéen waa presse bi, di nuyu waa Sénégal yëpp, di bal ñëpp àq, di balu ñëpp àq. Ñi ñu fi dajee tey te kenn xàmmeewul bi structure ak beneen structure, benn principe rek moo ñu fi dajale, muy principe d'équité, principe de justice ak loo xam ne am na ci réew mi te ku yaakaarul ni ci nga bokk it ci nga. Ndaxte taxawaay bii ñu taxaw tey du tey lañ ko taxaw. Taxawaayu artu la, taxawaayu artu la ak taxawaayu yëglu, ndax kenn xalaatul ne ak li fi xew ci gannaaw ci juge Sabassy Faye, ñu yegg ci ba ku nekk di laajte fu Sabassy bokk, ñu yegg ci ba li dal héros yëpp mu dal ñu. Te pourtant Sabassy deful lu extraordinaire, dafa rendre rek justice, wax droit rek la liir, waaye dafa wax lu fi tumranke. Li fi tumranke mooy dañoo yeggoon ba xalaat ni nekkatuñ ci état de droit, dañoo demoon ba xalaat ni ci état wu dawal jàpp lañ nekk, dañoo yeggoon ba xalaat ni ku musóoru bu wengee ñu jàpp la, bu sa cravate bu yolamee ñu jàpp la. Te nag benn nit rek di ko décider, ñu ni mooy clé de voûte des institutions, mu jël institution bi di ko fénq ci sunu kaw, notamment di ko fénq ci kaw Ousmane Sonko. Ousmane Sonko amul lu mu dajul ci àdduna. Bu ñu nee 2 mars 2021 wala février 2021, man leen amul. Ba mu nekkee di def liggéeyu député am, di def ay investigation, di dénoncer, ba léegi mayuñu ko jàmm. Mayuñu ko jàmm ci biir liggéeyam, mayuñu ko jàmm ci assemblée ga ko Yàlla indi woon, mayuñu ko jàmm ci njabootam, mayuñu ko jàmm ci Ziguinchor ga mu dëkk, ba def yoo xam ni sax c'est inélégant te kenn dootu ko fi répété. Kooku nag suñu demee tey ba am loo xam ne xalaatoon nañ ko muy espoir ci justice, ñu bëgg ci dellu si. Man de dama jàpp ni rek dama nekk ci position d'alerte et de veille, waaye xalaatuma sax Cour suprême wax lu bokkul ak li juge Sabassy wax, ndax du ñu weddi seen bopp, du ñu seen weddi seen bopp, te ku bëggul kenn yi bëgg sa bopp. Te droit dong la fi wax, ñuy woote état de droit bi nga xam ni ci la démocratie adossé wu, parce que nag état de droit bu amul, ñun ñëpp bu ñu yeboo tiit ci suñu bopp. Kon lii du problème mu benn instance, du problème mu benn structure, du problème mu benn coalition, du problème mu benn pôle, du problème mu benn front. Problème mu Sénégal la. Sénégal moo war a nekk ci état de droit, Sénégal la ñu war a waxee droit, Sénégal la fi justice war a am, ndax démocratie la ñu choisir. Dafa am ñu dëkkoon ci royaume, ñun leen royaume yi fermé nañ, kenn dëkkatul ci royaume, parce que démocratie moo bëgg ay carte di fal, ñu teg ay règles, justice bi di àtte ci yoon, di ko teg ci yoon. Loolu nag bu amatul, amatuñu Sénégal gi nga xam ne mooy Sénégal bu idéal bi nga xam ne moom lañ doon rêvé. Loolu moo tax kenn warul la toog, àppwul kuy politique, àppwul ku dul politique. Ñu ngi saluer ñëpp ñi nga xam ne jóg nañ, parce que ñu ngi gën a bare. Ñii ngi koy def ci tribune, ñii ngi koy def ci waxtaan, ñii ngi koy def ci xew yi sax, dañ koy taasu léegi. Kon léegi dañu war a xam ni bu fekkee ne droit bi dañ koy wax au nom du peuple, nañu xam ni peuple bi li nga xam ne mooy seen yaakaar di seen espoir, benn nit moo ko cristallisé, il s'appelle Ousmane Sonko. Je vous remercie.
Merci la présidente Aïda Mbodj. On laisse.